Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, tabaarakallahu, mbokki taalibe Cheikh Ahmad Tidiane Chérif il Fatimi, tabaarakallahu, ak gox bu ñu mën a nekk ak kër gu ñu mën a tënku, waaye rawatina kër Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am kàddu yu gàtt yoo xam ne war nañ ko mën a partager ak yéen, jëme ko ci sunu mbokk moo xam ni wax dëgg Yàlla at yi yépp mi ngi liggéey liggéey bu rëy rëy rëy, tabaarakallaahu, liggéey bu tegu ci ndigal, muy Sëriñ Mouhamadou Fatah Sarr. Mouhamadou Fatah Sarr, Yàlla dafa dogal avant lii yépp ñu xam ko ci jàng, jàngale, waxtaan woo xam ne dafay yeete, dafay gindee. Ba Yàlla dogal responsabilité li Serigne Cheikh Tidiane Sy di wax ne lu yaatuwul yokkuwul jaru ko. Xër lool ci kilifa yi nag, waaw, mu jaral leen lu nekk, rawatina Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Ba Yàlla dogal Serigne Abdou am yéene bu rëy, te yéene ba ba mu koy am, mag dañu wax ne xale day yéeg du séen, mag defeenu ci suuf di séen lu xale ba séenul. Sëriñ Abdou am lu mu séen ca kanam loo xam ne bu gaaree tariixa bi, mën naa am noonu tariixa bi dinañu ree wala yàqu-yàqu dina am. Mu jaar ko ci benn phénomène, mooy xadratul juma. Mu yëkkati ci làmmiñam ni bala maa kontaan dañuy lal mbalaan fii ba joxe na sax ay kilomètres, mu weex tàll, tijaan yépp daje fa di def xadratul juma. Ba ma koy wax deful, waxul xëj ak seen, waxul waa Tiwaawan, waxul waa feneen, ñépp la wax, tijaan yépp la wax. Tabaarakallaahu, Sëriñ Fatah am njàmbaar bu toll nii, man dey boo ma ci joxee ndigal te ñaanal ma, mën naa ko. Sëriñ Abdou ñaanal ko ba pare nag nekk ci wetam di ko jàppale, di ko gunge, di ci àddu, ñëpp di dégg, di wax, ndax vidéo yaa ngi fi. Tabaarakallaahu, ak di ko teewee. Bi nga xamee ni nekk na xalifa, muy dernière bi mu ko teewee sax, ñu bari jàppoon nañ du ñëw. Ah, en tant que xalifa général tollu noonu de, xam naa ne du ñëw, waaye xam na ni moom Sëriñ Abdou ak li ko Yàlla may ci xam-xam ak ubbeeku, amaana bu ñëwul woon en tant que xalif général, mbir ma day mel ni kon dootu jaadu ci kuy xalifa toog teewe ko. Mu ñëw ak lu mën a xew teewe si ko. Loolu di gën di yaatu, ñu di ko élargir, di ko yaatal ci gox yi àddina bi, muy am solo loolu, di sagu tarixa bi nag, di sagu tiijaan yi itam. Ah, mag ñi itam liñ ciy wax mooy du dara lu dul teggin ya mu war a laaj ñu jox ko ko, njub ga mu war a laaj ak sell ñu jox ko ko, te loolu kenn jiitu ci Sëriñ Fatah. Te amul benn intérêt boo xam ni mi ngi ko ciy jéem a tànte, du daraja bëggu ko ci, du alal jum ciy am, du ñaari loxo yu ñu ko cay jox bu ñu koy nuyu, lenn lu mu ci am amul. Moom daal def na ko ibtigaa mardatillahi ak ndigalu kilifaam, looloo tax mu def ko. Taxaw ci temm nag, mu jaral ko lu nekk. Léeg-léeg sax kilifa woo ko bëgg koo teral, mu ne ko su ma sañoon lii nga gis ci man ba bëgg maa teral du man, dafa am ko àddu ci sama kaw muy Sëriñ Abdou Al Amin ba lii am. Kon boo dee teral wala ngay sargal, demal ci ay njabootam, ay doomam yi mu jur, man taalibe rek la. Loolu ko honnêtul gore woo mënuloo ko. Kon nag loolu fokk ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ak moom xam ko, di ko ko seedeel. Te li ñu ci xam nag, xam nañ ci lu ko ëpp. Te Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na ki nga àndal ren ba déwén te gisoo ci moom loo ko jamee, bu la ko ñàkk bopp xañ. Partagé gii mu ko partagé nag bokk comme ñëpp, kenn ku ci nekk mu tàllal la ci loxo, bàyyi koog yow, bëggu ci dara ji, bëggu ci dara, bokk na ci li ko may doole ji lii am. Waaye waat naa ne bu ko ngar dajji woon fooyoog moom, def ko yëfi boppam, nit ñi ba ko moom, ndax nit ñi noonu dañu mel. Loo leen woowul ni leen yéen a ko moom wala yéen a bokk ngeen ci, boo moytuwul bu ñu koy yàqule dinañ ko saboté. Waaye moom ndokk Yàlla dimbali na ko ci xelam mu rafet, xam na ni moomu ko, ndigalu kilifa la, mu partagé ko, bokk koog ñëpp. Kon tabaarakallaahu, loolu rek lañ noonu dinañ ko seede, ñu dégg ko, ndax loolu du ko mën a waxal boppam, waaye ñun ñi nekk ak moom te xam ko ñeme nañ koo wax. La lu bari na xam nañ ko, lu bare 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 xam nañ ko, ndax ñoo yàgg a déglu, yàgg nañoo déglu mag ñi, te ku ñu toogul ci sa jotaay nga wax, dabu nañu say kaset ba dégg la nga ca wax. Lu fi nit wax xam nañ ko, fa nga ko waxee xam nañ ko. Tabaarakallaahu, tey déglu nañu ko, te ñaan nañu Yàlla xel mu ñor xeraw lu moo xam ne lu nu dégg ci nit nga wax ko, Dinañ ko topp ba xam lu mu doon. Sëñ Babacar Sy mu baax ma, sëriñ Cheikh nee na daf daan wax ni doom lu leen waay wax ngeen ni dëgg la ba mu leen di dugal ci kàmb. Man nag doom lu ma waay wax ma ne du dëgg, di ko topp ba Yàlla woon ma ci preuve. Kon tabaarakallaahu, loolu dañ ko def rek pour sargal sëriñ Fatah ak taxawaay bi mu taxaw ci xadaratu jumaa yi ci gox bu nekk. Tabaarakallaahu, boole koog nag di tàllal loxo képp ku ci dugal loxoom nga sellal ko ni ko Cheikh Tidiane fi bëggee, sellal barab ba, sellal sa jëmm booy ñëw, yar sa bopp. Loolu yëpp tabaarakallaahu di de passage ñu boole waale ci abnaawu xadarati tijaniya nga xam ne ñoo ko coiffé, ñoo koy jàppale, te ñoom dañuy taxaw ak moom ni ko Fata doo suñu sëriñ, ñun suñu mbokkum taalibe nga mu ñu bokkal mission di liggéey. Loolu lañ koy wax toujours, mu kontaan ca ree ree. Kooku nag xam nga ni bu doon wut daraja du ko nangul. Bi ci des itam mooy rakkam Makhtar Sarr, nga xam ne itam loolu Sëriñ Mansour daan wax naan Sëriñ Abdou day rakk ju ci man rëkk te du ma rëkk, mu nekk ci wetam déggal ko, di ko jàppale, di ko conseiller, te mu nangu conseil yi moom Sëriñ Fatah. Kon tabaarakallaahu, loolu rek lañ doon dinañ ko wax, ngeen ñëpp ngeen bokk déggandoo ko, ñu xam ni loolu mooy suñu position ci moom. Waaw, leneen lu mu mën a doon nag dinañ ca noppee ni ba keroog wax ca jot. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.